Ousmane Sonko, bala ñoo ñëw ci waxam ji mujj ji mu wax ba tontu ñi nga xam ne ñi ngi campagne diine jeeki defi yëf fële ca Ndar, Ousmane Sonko daal nekkoon na fa. Nee nañ nag daal dajale na fa am mbooloo mu baree bare. Wax na ci mbiri gaz bi ak contrat yi nga xam ne signé woon nañ ko. Ñaawlu na itamit état bu Macky Sall ni nga xam ne noonu la doon xoqatalee ñi bëgg a wax ci loolu yi ñu ci tëj seen làmmiñ. Wax na ci ak ni nga xam noonu la ñu war a transformer mbir yi fii ci biir réew mi ba pare doog koo génne, maanaam daal jariñu ci bu baax a baax. Ñu déglu Ousmane foofu la te dellu si waat.
Parce que dañ leen ko doon nëbb. Boo tuddee gaz wala pétrole, ñu ne la non, c'est technique la, bu leen ci wax affaire yi, ay borom xam-xam rek ñoo ko xam, lu ñuy jàngale ci les grandes écoles. Ñoom Mamadou Lamine Diallo ñu jógee fële, nu mu tudd seen école bi sax, polytechnique wala yooyu, ñoom ñoo xam mbirum gaz. Fii ay borom xel rek a fi ne. Buñ leen expliquer mbir yi, daal koy wàcce ci langage bu ñëpp mën a dégg, kenn ku ne dina xam ban alal la ñu am fii Sénégal. Alal googu ngeen am, chacun d'entre vous, chaque citoyen et chaque citoyenne du Sénégal doit savoir que nous avons de quoi développer ce pays ici à Saint-Louis, nous l'avons là-bas à Teranga, mais nous l'avons sur tout le bassin, muy pétrole, muy gaz. Alors lan mooy suñu stratégie ci gaz boobu? Ñun biñ ñëwee, dañoo fekk gars yi comme ni ñuy def rek toutes les ressources naturelles, mooy na gars yi ngàcc génne réew mi. Ñun nag biñ ñëwee, dañ leen ne ñun loolu du suñu option. Suñu option ñëwee, ñu ne ñu gaz bi, option bi Sénégal jël, nee na bon, comme GTA ñun dong moomuñu ko, dañ koo bokk ak Mauritanie. Kon li ñuy def mooy nañu liquéfier gaz bi, mooy nañu fexe ba gaz bi ñu def ko liquide, génne ko, jaay ko tubaab bi, comme ñoom soxla nañu gaz. Bu ko defee, ñële nga xam ne ñoom la ñu bokkal mbir mi, muy BP ak Cosmos, ñoom ñu jël ci seen wàll, Mauritanie jël ci wàllam, ñun ñu jël ci suñu wàll. Ñu leen déet, ñun loolu du suñu option. Ñun bañu ñu jaay de, mais balaa ngay jaay da ngay njëkk a jël li nga soxla ba pare. Imagine que ñoom ci seen projet, boo seetee li ñu bëggoon ñoom ci seen projet, li waroon a ñëw fii ci biir réew mi, boo ko nattee lu néew a néew la. Pipeline bi ñu bëgg a defar mu jóge fii Ndar, daanaka quantité bi ñu bëgg a jël muy 33 MMCF, quantité boobu centrale bu bees bi ñuy tabax à Gandon, ñu tuddee ko Ndar Énergie, moom rek war a def à peu près ay 250 mégawatts su ma juumul. Moom rek quantité boobu boo moytul du ko doy, la ca des yëpp nga war koo génne. Ñu ne leen ñun li ñu bëgg mooy multiplier ce volume là par trois. Pipeline bi dañ koy redimensionner ba mu mun a jël nu mu tuuti tuuti 300 MMCF, ba nga xam ne tey nos centrales yi nga xam ne ñi ngi dox au pétrole, ñu mun koo convertir au gaz. Parce que notre objectif ñaar la. Su ngeen liiree la vision 2050, à l'horizon 2050, aujourd'hui le Sénégal produit 1900 mégawatts. À l'horizon 2050, il nous faut produire 10 000 mégawatts de plus suñu bëggee réussir la transition industrielle du Sénégal. Loolu fan lañ koy jëlee? Les énergies renouvelables, su baaxee ba baax, 30 à 40% la mën a représenter.
Mi ngi noonu di loo xam ni moom la wax ca Ndar. Itamit noonu la ñuy xaale bépp candidat boo xam ni daal am na programme boo jubal lu jëm ci wàllu askan wi ci Sénégal, ñu mën cee gis seen bopp. Noonu lañ naan ko bécc ci askan wi, def ci jàngat par rapport ak li nga xam ni dañ koy gis des fois. Assane, kon mu mel daal gaz bi nga xam ni Sénégal am na lu mu ciy feeñ la te mu jege loolu Ndar, wax na leen ni ñuy mën a def ba jariñu ci, waaye ñaawul itamit ñi fi njëkk ni ñu ragal loo woon tiital Sénégal yi, ba yow mii sax di dongub daara amoo sañ-sañu wax ci parce que dañ laa tiital. Amoon nañ ministre buy wax sax naan ku ci waxati ñu woolu la. Moom nag wax na ci ni Sénégal bu nekk am nga àqu laaj fan la sa yëf toll ak loo ciy def.
Am na solo. Ousmane Sonko de, discours bi wax dëgg Yàlla am na solo, ndax maa ngi koy topp ci campagne bi, maanaam dëkk bu mu dem rek dana xool dëkk ba njariñ la fa nekk te gouvernement bi mën leen ko koo jàppalee, mu leeral fa. Loolu nag lu am solo la ci communication, tey lu am solo ci sa carrière la, lu am solo la ci élection yi di ñëw. Ndax it bu fekkee ñëw nga leeralal leen ni leen fii kat am na lu fi nekk te ñun yéen war ngeen ko mën a jariñoo, nii lañ koy jariñoo. Fii it am na lu ngeen fi war a xam, nii lay demee. Loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Mais may li ma si ëpp solal démb wax na ma ko, wax na ko, mooy li ma doon wax si nab bi.
Nab.
Waaw, wax na ko.
Nabu lan?
Nab bi ma doon wax fii. Nee na d'accord na ci, danañ ko génne.
Ma xasa dañ ko génne. Li ko génne mooy?
Dañ koy génne jox ñu ko ñu naan ko. Wax naa ko fii démb barki fan yi.
Nu mu ko waxee? Xam nga Assane, lii laay ba lii la saa ñëw di waxaat fii nga fi doon jógee nga ca.
Non, même élément bi la, même élément.
Élément.
Waaw, nee na am na autoroute Nee na am na buy jóge Gambie, ndox mi ñëw, Am buy jóge xuma fan.
jox ma lu wax ci nab bi. Moom laa ko nee na benn nee na même ci même discours bi la bàyyi ko.
Waaw, élément bi la. Waaw. Am na.
Yow ci gaz nga ko laajoon.
Waaw.
Waaw, gaz bi mooy.
Yow nga bàyyi ko mu ne ca ndox ma.
Bàyyi ma dem ci ndox mi, ndox ak gaz. Ndox mi fi ñu koy génnee, hélas hélas eh.
Eh, gaz bi buy génn am ndox lay doon.
Waa galaa ndox la, si ndox mi lañ koy génnee.
Gaz.
Waaw wow.
Waaw, d'accord, léegi d'accord naa.
Ndox la.
Waaw, pour bala nga maa.
Mais moom na d'accord ni ndox la ba pare.
Bala nga maa divertir donc alaaj yoonam nekk ci maa lay laaj.
Non, kon ah, yaa may laaj, ok.
Waaw, léegi jabar.
Mais gaz ndox la.
Waaw, léegi ñëwal ci
Non, dugg si ndox maan daa daw gaz ba xam na ne maîtriser wu ko, bëgg a dem si ndox mi maîtriser te man ñaar yëpp laa maîtriser.
Assane nag neex na ko. Assane nee na gaz ndox la.
Waaw.
Nee na ndox la.
Ndox la, gaz ndox la.
En tant que meilleur chroniqueur.
Waaw.
Gaz ndox la.
Xaajale leen, gaz du ndox.
Waa, ñëwal.
Yow koy ba nga waxee yaa leen lu tax ma leen di xaajale waat?
Yow ñëw, yaay wax, yaa leen
Yaa ne gaz na ndox, léegi bëgg ba xaajale waat ko, lu tax ma koy xaajale?
Waa sax léegi yow ñëwal.
Léegi sooy ba lan lay xaajalee lu mu xaajale ba pare?
Non, Assane bu daal lu wóor la wuccee, dégg nga mu xool la ne la gaz ndox la, lu wóor la bëgg. Assane, est-ce que xam ne tey sujet bu ñu indi, da nga koy jaxase bëgg koo jox
Non, bii jox
Parce que ki seetaan dab ñi du xam lu ma sàpp du jox la ko.
xam nga, Non, dama.
Man dama lay indil gaz boo xam ne yow da nga ñëw ni cëpp def introduction bu neex.
Waaw, gisoo.
Parce que introduction bu neex bi mooy ba mu waxee Ousmane Sonko bi waxee phosphate ba. Dëkk booba dafa dem wax leen ni leen li fi xew feeñ fii ni ngeen ci mën a jariñoo.
Train bee sax.
Ñëwaat fii wax leen ni leen kat gaz bi fi feeñ nangam. Xam nga yow yaa ngi ci yoon.
Waaw, xam nga ma waxee loolu ma waxee loolu rek ma ne woon am na solo booba la jeexoon.
Mais da nga jékki-jékki rek ni Kon nag léegi fi nga dugg.
Léegi nag dama indi leneen li ma koy accompagner pour mu mën a dem si hélas, mais dama koo dégg muy trouvé nañ. Xam nga dama la wax naan dëkk bi am na nab, am na nab. Nee na ma trouvé nañ nab yi. Te daañu ko génne defar ko jox ko nit ñi ñu naan ko. Waaw, wax na ko, nee na trouvé nañ fi am nab fépp, bu soobee Yàlla dinañ ko génne jox ko nit ñi ñu naan ko. Loolu nag dafa am solo trop ndax nab day yàq ab dëkk, te ginnaaw trouvé nañ ko, alhamdulilahi rabbi alamina, nañ ko génne. Xam naa bu demee Mbàkke, dëkk yépp nag dem na fa, am na lu mu wax, waaye damaa xamul nu muy yóbbu Mbàkke.
Waaye ñu ñëwoon ci gaz bi.
Jeex na di joxe hélas.
Yow gaz bi loo ci wax? Man gaz dama laa jox gaz nga indil moom ndox.
Ah, wax naa de, joxe hélas.
Moom la ñuy jàngale ci école yi.
Waaw.
Mooy meilleur chroniqueur.
Déet, am na ko ma ko wax démb de, ni ma ñu ngi lay jàngale suñu école bi, ma ko fàtte de oh.
Sax man lii jub jubal jubanti gi itam war nañ cee wax. Parce que bu ñu demee bay jàngale lii ci école yi, war nañoo xoolaat école yi.
Ah, May jàngale.
École yaa ngi ci dëngal.
Ah déedéet, Yàlla xam ne ñu ngi may jàngale.
Aywa Ndiogu.
Jàng si école yi.
Foofu le ca Saint-Louis démb moo nekkoon seen gan. Meññet wala la fay jógee di source ba mu jot a am, wax na leen nan la ñuy def ba jariñoo ko. Wax na ci contrat yaak yeneen yi nga xam ne kii ne ba ci niñ koy exploité, jàpp na ne la amul bu njëkk exploitation la bu ñu doon defal Sénégal. Faaw ñun ñu koy defar, kuy ñëwit boo ñëwee da ngay jël yóbbu. Waaye doo génne ba pare defar ko foofu di ñu ko joxaat.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko, macha Allah, xam nga dafa am loo xam ne wax na ko, loo xam ni Cheikh Anta Diop mës na wax jàkkaarloog sunu mbokk baykat yi ne leen gars yi bu ñu ñëwee di làkki tubaab, ngeen yaakaar ne li ñuy wax waxi fulla la ak waxi fayda, te fekk ne bu ñu leen ko tekkiloon ci wolof ngeen yor yat
Ndeysaan.
Duma leen. Maanaam dañoo yàgg yor réew mi ci lëndëmal ko, fexe ba xam nga loolu rek moo njëkk a nekk problème. Réew moo xam ne am na ay matières premières yoo xamante ni bi ñi ëpp ci réew mi xamuñu yëf yi lan la. Li état war a njëkk a def mooy nit ñi xam li ñu amee lan la. Loolu état daf cee war a liggéey sax pour ñu xam lii ñu am lan la. Maanaam waruñu laa wax sax baatu lii moom jarul ngeen koy xam. Mais dañoo war a fexe Nga xam ko.
nit ñi xam ko. Effectivement.
Dañ cee war a communiquer, leeralal nit ñi ba nit ñi xam li ñu yor lan la. Parce que ñàkk a xam li ñu am lan la ak lu mu man moo waral gaal yi di boy yi di dem de.
Effectivement.
Parce que amatuñ espoir, parce que xamuñu lii ñu am lan la.
Romb nañ fu ñu war a tekkee.
Maanaam dañoo demoon ba jël affaire bi wane ni mbir yi ñu am sax, même bu fekkee ne am nañ ko ba pare, yéen ñii moom du pour yéen.
Am na fi waaye moomu leen ko.
Waaw, maanaam du sa moomeel.
Yow way Samba.
Maanaam moom discours bi nga xamante ni moom la yàgg ma ne nga xamante ni bi moo tax sénégalais yu bari, maanaam dañoo dem ba sénégalais yi léegi bu ñuy wax dañ naan sunu phosphate bi, Sunu pétrole bi. Maanaam dañoo yëg ni seen yëf la léegi. Loolu nag liggéey la boo xamante ni bi liggéey bu am solo la. Léegi nga gis ni nga xamante ne bi noonu la ñu signé woon contrat yi nga xam ne moom lañ wax. Ak ñoom biñ ñëwee liñ wax ne nii yëf yi nii lañ bëgg yëf yi demee, parce que bële gënalu leen ni nga xam ne noonu la gars yi te nga xool ñu gën a bëgg réew. Xam nga réew mu ne soxla na gaz. Ñoom ñu fas yéene jël gaz bi dugal ko ci ay kii rek jaay ji ko. Comprendre Nee na li nga xamante ni bi moom lañ signé woon pour mu war a ñëw fi, doyut sax benn centrale bi nga xamante ni moom lañ am, muy centrale boo xamante ni dañu bëgg après pour mu joxe ay électricité ak affaire yooyu.
Waaw.
Doyut sax benn centrale.
Ok.
Ba noppi nag te dañuy wëlbatiku après dem jëndi jiwaat lu doxal machine yooyu. Te am nga gaz boo xamante ni bii mënoon nga ci def loo xam ni da ngay def ci say centrale ba pare, comprendre nga xam dina la permettre sa courant ki wàññeekoo sa kii du loola, comprendre parce que defoo fayoo transport, fayoo leen, defoo leen yëf yi, defar nga ko, yaa ngi produire courant, yaa ngi produire li nga xam ne moom nga ci war a produire, jël ci li nga xamante ni moom nga ci soxla, li nga ci soxlaa tout bu nga jaay jël sa bénéfice foofu.
Si.
Xanaa du looloo gën? Mais xoolal, dañ naan ko nii. Am nañ gaz, ñoo waaw, son yi bu yaay exploité gaz bi, gaz bi man am naa ci nangam pour cent, ñoo waaw, son bu day jaay, bu jaayee Assane, Assane lay jaay de. Assane daa dee jënd. Yaa ngi dégg, yow yaa ko jaay de, boo ko jaayee ba ci lii nga jaay am naa ci nangam nangam, loolu léegi man danga ma koy fay xaalis, ma jël ko. Léegi bu ko defee ma daa dee jëndaat ci Assane pour lu dugg ci sama réew. Assane moom defar na ba pare, daf koy facturer waat. Day gën a cher. Est-ce que xam li ma la bëgg a wax? Day gën a cher liy jóge ci Assane di ñëw ci man. Ba boo ko xaymaa li may récupérer ci yow dootuma jariñ tus. Parce que fii maa ngi récupérer fii 20. Su ma récupérer 20 yow de am naa ci gaz bi 20. Léegi damay jëndaat 40 gaz ci Assane. Assane jaayaat ma 40 ginnaaw bu mu defaree ba pare. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu noonu la ñuy liggéeyee. Mais nag li tax liggéey bi di demee noonu, fii ba may signé ak yow, yow son bi, am na bunt boo xamante ne bi ubbil nga ma ko, am na lu ma cay mos man mu jëm ci sama poos. Maanaam bu may jënd ci Assane, am na lu ma cay mos mu jëm ci sama poos. Léegi nag bu ñëwee ci askan wi, ma yen leen loolu yépp nag. Askan wi nag ñoom di bëgg a dee. Façon boobu rek mooy bi nga xamante ne bi moom mooy Moo tax yëf yi metti.
Moo taxoon contrat yi diisoon. D'accord. Sànq bi ngay wax ci xale yi, sama xel dafa dem ci bi ñu jàppee benn jinne war koo dem rend ji, waaye ñetti reetaan yi moo reetaan benn ma ci ñor, te da nga wax lu nuroog loolu. Dañ ñu ko biñ tollee ca garab ga, loo doon ree? Mu ni damaa gis ay waxambaane yu doon tukki ñëw ba agsi ci garab gi tëdd di noppalu. Te ma gis ni fa ñu tëdd la fa nekk ci meññet ak ci or ak ci jamaa mënoon naa yor tund wa. Te ñoom dañ doon tukki romb garab ga tëdd fay noppalu, war a dem àggale seen tukki.
Waaw.
Maanaam sama xel dem ci bi ngay wax ci xale yi.
Waaw.
Li fi ne, gars yi dañu ne mi ngi fi de, waaye du pour yéen.
Waaw.
Te pourtant bi ñuy dee ci géej gi romb nañu lu leen luñ mën a tekkee ci réew.
Wallaahi loolu la de. Billaahi loolu la.
Te
Parce que buñ ko xam, buñ leen ko xamalee. Kaay wax la leen, gis nga lii Ousmane Sonko di def nii. Li tax man ma gën cee am sax mbégte. Xool Ousmane Sonko bu toogee di wax, day mel ni nekkatul mitin, mais ku toog di waxtaan ak ay nit la.
Waaw.
Ay ku toog di waxtaan ci conférence wala dara, nit ñi toog di ko
Wala sax benn opposant buy wax.
Comprendre.
Discours yi mu amee. Ku ne sax daawu ko wax.
Ya waaw. Est-ce que xam nga ma la, gis nga bu toogee di waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Gis nga loolu bu jógee, bu gis nga bu fa jógee, espoir bi muy yaakaar gi muy bàyyi ca dëkk ba. Yaakaar googu moo rëy. Gis nga yaakaar googu, Assane, mooy téye ñu bari ñoo xamante bi am na ñoo koo xam ne mi ngi doon toog ne waaye man de waroon naa jël kii ne ah ça est-ce que jarati na ko. Gars yi dañuy liggéey de. Gis nga yooyu li muy change message yu mel noonu. Li muy def. Mais saa yoo xëyee, lépp loo xamante ni bi wax na ko. Li muy wax yépp wax la yoo xamante ni bi pour ndaw ñi aussi tamit xam li fi ne. Ñu toog parce que li fi ne du ay màggat a koy liggéey.
Déedéet.
Ay ndaw a koy liggéey. Ndaw ñi toog fi, loolu mooy li nga xam ne, mais saa yu ñu xëyee nga gis ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi au lieu ñu jël lu am solo loolu, yëkkati ko pour sénégalais bi ci jëmmi boppam daa day xam ni kat ah actuellement macha Allah. Mais ñi ngi préparé nu ñu diaboliser Jël wax ju ñàkk fayda di ko wasaare ba mu mel ni wax ju ñàkk fayda yooyu moom mooy li nga xamante ni bi moom mooy li am solo ca yëf ya.
D'accord, jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng.